Di nuyu waa Kër Massar Info, di saluer aussi initiative bi, parce que lii dina dimbali nawetaan, dina dimbali aussi sport en général. Waaw, ci waajtaay yi moom amul changement par rapport ak équipe bi, parce que municipal suñuy doomu ndey lañ, ñu ngi fi, benn tali moo ñu séparé ñun ñaar. Boo yaa ngi nii, comme ni ngeen gisee nii, chaque jour c'est comme ça, ñu ngi ñëw à l'heure, entraîner à l'heure avec le capitaine Petit Diaw. Ñun ñëpp ñu nekk fi ak suma naataangoo yi, vieux, ay Ousin, ay Paco, affaire yooyu noonu, ñun ñoo fi nekk, waaw.
Donc mu mel ni match la boo xamante ne daanaka du yomb, parce que ay dëkkandoo ngeen, comme ni nga ko waxee, mais aussi ñoom ñu jàpp benn esprit de revanchard, parce que ñoom dañ ne ki nga xam ne mooy Bokk Gox dafa am bor bu mu leen yoreel, ñu war ko jël si.
Waaw, bu ñu defee loolu, ñoom daf leen war, parce que si deux rencontres yi ñu jot a daje, ASC Bokk Gox moo gagné benn bi, après benn bi dañ ko nul, bi mooy la troisième. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla mu may ñu si ndam. Comme ñoom nuñ ko waxee rek, revanche la effectivement, parce que ki la dooroon, xam nga, ngeen dajawaat, après ngeen nul. Yéen bu ngeen dajawaatee une troisième fois, yow la ñuy xaar pour nga def lu gën a rëy, mais fekk na ñu nit pare nañ lépp quoi.
Est-ce que yéen a ngi xaar que ne équipe la daanaka bu juddu 2018, ah, mais daanaka yi si année yi passé yëpp da doon participer rek, mais bii tey dafa ñëw pour nawet? Est-ce que mën ngeen di xaar mu nekk match bu compliqué par rapport ak jeunesse bi ñu doon ñoom?
Ah, effectivement, du yomb match bi moom. Ku taxaw wax ñu ne dina yomb, duñ la sax déglu, parce que xam nañ municipal fait partie des meilleures équipes. Waaw, parce que seetaan nañ ko, soo xoolee si zone 6 bi, soo xoolee moom moo fi amagul défaite, ndax ñun ñii di dajeek moom face à Alaaji Paate, jëloon nañ revers 1-0. Par la suite lañ ñëwaat si papier yi, après ñu gagné pour jouer demi-finale bi ak Konachap, ñu gagné foofu noonu, war a daje ak moom. Maanaam daal nawle la, nawle la, te mat na ko dëgg.
Match la boo xamante ne mun nañ jàpp ne est-ce que du jeexee ci li nga xam ne mooy 90 minutes yi, parce que daanaka ñaari préparation yëpp équipe yi, est-ce que yéen a ngi préparé tir au but? Dafa mel ni préparé woo leen loolu, ay gagné ci match bi rek mu jeex dem.
Effectivement, lu may wax booy chaque jour rek, des fois depuis ñu génn war a jouer quart de finale bi, chaque jour ñu wax ne entraînement bi waaj a jeex, ñu ne nañ série. Ma ne bu ngeen namee dem ak gars yi série, ngeen wax ñu ko léegi, ñu bañ a dem terrain, ñu forfait ñu. Te municipal tamit loolu laa koy wax. Bu yeboo na bañ a sax nekk di entraîner di série, parce que du ñu egg ak moom foofu.
Donc techniquement daanaka defar ngeen lépp mu nekk en place. Lan lañ mën a xaar que ne Mame Dior dina ko indi par rapport ak ki nga xam ne mooy municipal?
Waaw, ñun nag du ñu tëb tëb rek après définir lu ñuy ñëwee, parce que du jour au lendemain ay changement mun na am. Waaw, te comme match bi tey la mardi, des na minimum 3 jours de préparation, loolu yëpp dañ koy bàyyi en compte. Seulement que Mame Dior, ASC Bokk Gox moom, comme ni ko gars yi xamee rek, c'est un bloc boo xam ne booy yëpp pratiquement bëri na si majorité bi ñoo leen yoroon fii cadet. Ñenn ñi de petite catégorie laa leen yor ba ren Yàlla def ñu dénkaat ñu équipe bi.
Est-ce que du ngeen jàng itam ci final bi fi jot a jaar ci diggante Daaru ak Jubo? Daaru di équipe boo xamante ne équipe bu expérimenté, équipe bu mag. Jubo di équipe bu ndaw boo xam ne dafay téye bal bi football, il a des joueurs de qualité, mais Daaru finalement daf ko nax, jaay ko expérience, gagné.
Effectivement, dinañ si jàng. Par la même occasion sax ñu ngi nuyuwaale le président Darka Segui, di leen wax ne jaajëf, yal na leen affaire bi jik. Papa Kébé, grand Papa Sall. Jubo aussi c'est une très bonne équipe, parce que joué nañu ak ñoom match d'entraînement. Jour boobu c'était très difficile, ñu def 4-2. Final bu jàll la, bu neex la, parce que liñ si gën a neex mooy amul benn histoire. Te zone 5 mérité nañ loolu, zone 5A mérité nañ loolu, ah, parce que grand Jibi si président bi, ñu ngi koy nuyuwaale aussi, nitu jàmm la, ku bëgg sport la, mais yaakaaruñu ñu egg ak municipal fu Daaru egg ak Jubo.
Donc comme ay nitu jàmm lañ, yéen tamit itam ay nitu jàmm ngeen. Donc nga wax ko si début bi, muy seen ay dëkkandoo, daanaka am nañu am ñoo xam ne ay xarit la ñu am foofu, ñi am ay xarit fii, am ñu jógee fii di dem football foofu, am ñu jógee foofu ñëw fii. Lan ngeen di woote en terme de fair play ci match boobu noonu?
Waaw, maa ngi koy wax démb rek si beneen canal, jàmm ak salaam lañ leen di ñaanal, comme nuñ koy ñaanalee suñu bopp, parce que c'est une famille. Soo xoolee ñi nga xamante ni ñoo yor équipe bi, Diagne man coaché naa ko bi ma nekkee Medina Kell, ay Chanel coaché naa ko, ñoom Youssou, ñoom Laas, ñoom Ñoom Mama Ndongo, ñoom Pa Xaali, ñooñu nekk ci derrière équipe bi yëpp, yoroon naa leen fii nii petite catégorie, ñenn ñi cadet. Waaw, jàmm rek lañ fay ñaan parce que c'est une famille. Di wax ne ñaari équipe yi nañu demee fair play, bañ a xeex, bañ a xuloo. Su ma sañoon sax supporter bu nekk bu ñu ñëwee buntu stade day jàpp si loxo moromam, ñu jëndandoo billet, ñu duggandoo. Suñu paree ku nekk dem tribune am. Suñu paree encore ki jël trophée bi, incha Allah Yàlla na nekk ñun, ñu àndaat, ñu gungente ñun ñëpp ba agsi fii nii, ñu def ko une très grande fête parce que zone 6 mérité na loolu. Maa ngi saluer aussi le président Mafou Gueye.
Merci beaucoup.
De aussi Moussa, di leen jaajëfal, di leen jaajëfal parce que lii du wut seen ndam yéen, mais suñu ndam la. Yéen ñu koy def nag, yéen Yàlla na Yàlla sàmm leen, yaatal affaire bi te barkeel ko lool ba mu nekk chaîne boo xamante ni képp ku bëggati sport, incha Allah fa lay jubal quoi.
Merci beaucoup.
Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm.
Jërëjëf.
Ok, ah baal ma. Waaw, ñu ngi wax ne nag ñu ngi waxee ci turu présidente bi parce que ren aussi ñun ñoo fi am loo xam ne gars yi amuñu ko. Maa ngi koy soo gis si nawetaan, une présidente. Waaw, ñun ñoo ko fi am, muy Fatou Ndaw, madame Seck. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla na affaire bi jikko cadet ak senior, ñu indil ko trophée bi incha Allah.
Merci beaucoup.
Ok Moussa.
Jërëjëf.
Jaajëf, kontaan.
Tout d'abord ñu leen di remercier ci di leen dalal jàmm aussi tamit ci dans l'enceinte de l'ASC Bokk Gox. Voilà, comme ni nga ko waxee rek, final bi jotoon nañ ko jàpp dimanche bi passé, malheureusement ñu fomm ko. Voilà, comme ni ñu ko préparé rek lañ ko continuer di ko préparé. On est bien physiquement, mentalement aussi on est là, te di ñaan Yàlla mu may ñu si ndam incha Allah.
Mu nekk match boo xamante ni itam équipe bi ngeen di dajal daanaka day ñëw final, mais ak parfum de revanche. Est-ce que yéen a ngi xaar loolu?
Surtout loolu sax, puisque déjà rek jouer match dëkkandoo, match mooy match entre cousin, entre frères ñoo xam ñooy ànd, déjà dafa métti en amical, waxuma la ak ñu daje ci compétition mu doon final. Donc bon, waaj nañ ko, dóor nañ leen récemment, donc dañ di du bizarre rek bu ci amee, parce que am nañ capacité yi, am nañ qualité yi, am nañ gëm-gëm yi aussi, nañ leen gagné incha Allah.
Donc est-ce que ak engouement boobu ñuy ñëwee, préparé ngeen loolu?
Voilà, mooy li ma wax, état folklorique instant bi moom mooy feeñ ci ñoom, parce que c'est leur première finale ci zone, ñu nag mis nañ ko. Voilà, moo tax léegi nag dañ leen di bàyyi loolu jour match bi, ñu lu ñu liggéey ñu ànd ko, ñu jëfee ko incha Allah.
Est-ce que nekkul da ngeen di jéem a miser ci li nga xam ni moom mooy expérience?
Voilà, bon, bu ñu ne Bokk Gox dañuy wax expérience ak maturité, parce que foofu la fekk baax. Bokk Gox boo ko waxee ñëpp maturité la ñuy wax, parce que xam nga même da ngay nekk sa première année sax, boo ñëwee da ngay andi maturité bu du, parce que loolu mooy suñu ADN. Voilà, sur ce nag xam nga ñoom équipe jeune lañ yor, en plus xam nga seetaan nañ leen, baax nañ, donc duñ mise totalement si loolu parce que dina am répondant. Bu fekkee dañoo bëgg physique tam, on est là. Voilà.
Bu fekkee dañoo fekk bëgg physique.
Voilà, bu ñu bëggee, bon, ça dépend daal rek.
Mais est-ce que yéen ngi xalaat ni match bi itam mën na durer dem ba li ñuy séance de tir au but?
Bon, je pense pas, parce que match bu ouvert la xam nga, puisque ñoom ils vont nous attaquer, c'est sûr.
Mais est-ce que pare ngeen loolu?
Ñun mooy li ma la wax rek, boo amee maturité da ngay pare sur tous les plans, te ñun on est là très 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 franchement. Voilà, on est pare nañ fépp quoi.
Donc en tant que capitaine itam, mu mel ni ñaari koñ yi benn la, am ngeen ay xarit foofu, am ngeen ay dëkkandoo itam foofu, lan ngeen di woote ci en terme de fair play?
Voilà, comme d'habitude, fair play tamit ama c'est ici, ñun ay xale moo ñoo ñu supporté, joueurs ñooy supporté, te ku xam Bokk Gox xam ne Bokk Gox kenn xam ko ci violence. Ñoom aussi tamit depuis ba ñu nekk zone bi léegi amuñu violence bu ñu wane. Donc je pense que ça sera une très belle finale, ñu joué ko si jàmm, ñu ànd ak ñibbi, voilà.
Donc lan ngay wax ñi nga xamante ni itam ñoo leen di seetaan? Daanaka final cadet ak senior itam yombul.
Voilà, yombul parce que bañ ko amee it ñëpp gis nañ ñu mu demee, dañ ko perdre en cadet en contre Arafat, ñu perdaat ko contre Menakel en 2019. Donc Yàlla mayaat ñu tam ñu demaat ci ren. Donc loolu je pense que ak peut-être ak pression boobu noonu moo ñuy xaw a tuuti sonal, mais incha Allah ci kàttanu Yàlla ren ça sera la bonne, ça moom c'est sûr incha Allah.
Merci beaucoup.
Maa ngi lay fay.
Ñu am mbégte, am plaisir ñëw fii nga xam ne moom mooy ci terrain équipe bi nga xam ne mooy gox Bokk Gox, Bokk Gox di waajal li nga xam ne mooy final, ñaari final. Est-ce que yomb na gérer si présidente?
Waaw, salaamaaleykum, nuyu naa leen di kontaan bu baax si ñëw bi. Man la Fatou Ndaw, présidente ASC Bokk Gox. Waa gérer ñaari final yomb na, yombul. Yomb na ci wax mais yombul ci gérer ko. Mais bon, Yàlla baax na, ñu ngi ci.
Macha Allah, sant Yàlla bu baax.
Ngay jigéen nekk ci mouvement nawetaan, presque sur les 80 et quelques ASC yi nga xam ne ñoo nekk au niveau du département de Kër Massar, yow kese yow yaa ci président.
Waaw, loolu moom waa neex na, metti na, mais bon, mettiwul parce que samay doom laa nekkal rek, ndax boo xoolee ASC, la plupart ay xale rek ngay yore. Kon donc samay doom lañu, maa ngi dem ak ñoom ci seeni bëgg-bëgg. Dina metti tuuti rek, mais da ngay xool rek yow ak sa njaboot ni ngay gérer sa njaboot, noonu rek laa dundee ak ñoom.
Noonu mu mel ni itam yaay nga, muy mel ni say ñaari njaboot ñooy daje, muy ku wax Bokk Gox wax municipal, daanaka benn tali moo dox seen diggante.
Franchement, waaw,
Lan ngay wax ñi nga xamante ni ñoom ñooy say doom municipal lañ dëkk ak ñi nga xam ne ñoo dëkk fi nga xam ne mooy Bokk Gox?
Waaw, lu may wax waa municipal mooy que man damay waxee comme yaay jigéen buy bàyyi doomam mu dem stade, man foofu laay waxee. Looy njëkk a tiit mooy insécurité. Bu ma sañoon nag waa municipal ak Bokk Gox na nekk, nañ nekk benn, parce que lii benn une heure de temps rek la moo ñuy boole, après dañuy àndaat à vie. Nañu xam ne diggante yi lu nekk am na ci. Nit jóge na kër fii municipal ñëw sëy si fii, nit day jóge fii dem municipal dem sëyi fa wala nga takk fa jabar. Kon donc match bi bu mu tax benn tension di am, benn une heure de temps la, après la vie continue, dañuy continuer di ànd. Man lu may gën a solliciter mooy ñu moytu bu baax violence, que le meilleur gagne, Yàlla may ñu ndam, ki ko mérité rek Yàlla na ko may le vent, te xam naa incha Allah ñun lay doon Bokk Gox.
Merci.
Yàlla nañ ko Yàlla may.
Ñu ngi lay jaajëfal pour bañ lay tenir lu yàgg.
Merci, kontaan naa bu baax.
Jërëjëf.
Kontaan naa, maa ngi félicité nag sama supporters yi. Maa gën a meilleur ay supporters ci nawetaanu ren, franchement, parce que dama am lu kenn amul. Man ay xale rek laay ànd, te xam nga ànd xale moom wërsëg weesuwul loolu ak neex. Macha Allah, yéen laa àndal.
Dañuy sóob ñoom, xam nañu bu baax ñoom ñaari yoon laa leen dóor, ku ñu dóor ñaari yoon mu nga ko jox cër. Dañuy sóob rek ñoom, xaañ moo leen sonal, xaañ maanaam ñoo ñëw ba arbitre sifflé ñu lay xam incha Allah.
Tey Fan nga jàpp ne match bi ngeen war a ngeen di daje yéen municipal foofu lay jeexee? Est-ce que day jeexee si 90 minutes wala da ngeen di dem ba série?
Non, du yàgg ñëw sër, du yàgg ñëw sëri.
Waaw.
Déedéet.
Eh danda.
Si match bi lay jeexee incha Allah.
Lan ngay wax ñi nga xam ne ñoom ñooy ay supporters dëkk fii nga xam ne mooy Bokk Gox ak supporters yi nga xam ne ñoo dëkk fële municipal?
Non, damay neen non à la violence rek incha Allah, ñu ñëw si jàmm, ñibbi si jàmm incha Allah.
Merci.